Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Barabam ba ca Thiès.
Waaw.
Sun borom tàllal na fa noppam, ku fa wax ak moom mu dégg la.
Cey.
Loolu te Mosuma ñëw.
Nan la ko wax? Mosoo fi ñëw.
Mosuma ñëw fii. Te ab muritub Sëñ Tuubaa la. Ñi ma xam ñëpp tey seen vidéo yi xam nañ ne man Sëñ Tuubaa rek lan ma xamee. Man xamee wuñ ma dara lu moom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul xam tarixatul muridin, Yàlla ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu al Mubarak, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi si ummatul islam, Yàlla defal na tawfeex, muy xalifa yi nekk si réew mi ñëpp ak taalibe yeeg yëpp, Yàlla defal leen tawfeex àdduna ak àllaaxira si barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi fii nag si studio Yakhine TV, nekk fii si Mouride ga Thiès, jàkkaarloog xabru Mouhamed Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu. Tey nag sunu mbokku taalibe jóge ba Sow, waaye macha Allah fee la dëkk sa Touba, Mouhamadou Bitey, ñëw siyaar si borom barab bi muy Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Si ndigalu soxna Saybata Aydara moom la ñu defee émission bi, kon ndigalam moo waral suñu toogaay. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Siyaar bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Abdoulaye Yakhine, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi doon siyaar.
Xam naa tey maa ngi ngir ndigal, maa ngi def lu ma gëj a def. Muy jël micro di ci wax. Waaye dafa mel ni mbir mu nekk nam tollool moo koy jar. Maa ngi siyaare bu baax a baax a baax. Di tàmbali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey jii, ngir bañ a guddal, damay tàmbalee rek foo xam ne jullit bu nekk mën na koo jël jëriñoo ci. Waaye rawatina ñun ñii suñ borom wërsëgale Cheikhuna Ahmadou Khadim, teñ sante ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mi ñu wan dencub suñ borom boobu di Cheikhul Khadim. Moo ne alquran jii de lu baree bare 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 ñu ngi koy romb, te moo ne buñ ko dégloo te settantal ko mooy lijjanti lii ñu jamonoon. Ndax waxoon na ko, dafa waxoon ne gën ji mi def mii rekk la waxoon ne ko ginnaaw bi mu yónnee ñëpp ba noppi, da ko waxoon ne ko wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Loolu mu mel ni diggante bi ko suñ borom waxee daw na ay junni junni at, réewum Sénégal door a mel ni lu am daw at yu baree bare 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 bare. Maam Mor Anta Sali door a nekk ci àdduna, nit ñi tàmbali koo xam. Mu daw lu baree bare bare bare, Cheikhuna Ahmadou Khadim door a taxawal li woote bii mu woote. Ndekete woote bi mooy ba mu waxee ndawam lii mu yónni ne ko yónni naa la ci mboolem aalamu àdduna bi, aajowut muy jël tànkam di dem ci gox bu nekk. La tax ñuy wax dëgg dëgg Muhammadu Rasulullahi moom la ñuy sànni ci jaww ji. Nga xam ne diggante bi mu ko waxee, lu jamono dox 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 rek danañ jàkkaarloog loo xam ne bu ne tëll feeñ, boo ko yëkkatee ba yër ko, soo ko xoolee day mel ni ca loolu la daggee ñëw di ko taxaw fii. Loolu kon Sëñ Tuubaa doy na ci firnde. Koo xam ne li Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax, Yàlla na fi doole yàgg lool te ànd ak wér, mooy koo xam ne biñ ko dee gis ba bañ ko noppee gis, ci Yàlla ko yonent képp lañ ko xam. Kon ca wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas la daggee. Bu fa daggee wutoon du mën a demee noonu.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Loolu nag day wéy. Dañuy xam ne suñ borom mbirum fu ko soob la koy jaar. Tey jii Lamp Baabul Muridiin nii mu ñu dimbalee ci Sëñ Tuubaa, lu taxutoon ak moom dara lu ñu jar bañ mën a am lu ñuy taqamte ko ci Cheikhul Khadim di ci mën a jëriñu. Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa doole fayal.
Allahumma amiin.
Yàlla na cantuk Sëñ Tuubaa di sax di dotte ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall diirub jamono, ba mboolem li mu yéene woon ci jullit yi, yéene ko jaami Yàlla yi, yéene ko murit yi, mu xëy di sotti di jaare ci njabootu boppam gi ak mboolem bokki taalibe yi, te lépp di ko fekk fa mu nekk diirub jamono.
Allahumma amiin.
Ci biir jëfam jooju, jëf ju rëy jooju, man ci la ma sun borom dimbalee. Ndax dafa am ci Matlabul Fawzayni di xasida ak Sëñ Tuubaa googu, mu am bayit bu ma ñor, bu ma génn kilifa yeewoon, ne ma lii tubaab yi di wax, lii tubaab yi di wax la méditation, wéet di teewlu sa borom ci ay waxtu yoo xam ne kenn du fa ne. Maa ngi ñaan sama mbokki taalibe yi nañ ko gën di dolli, nañ gën di wéet di xalam Sëñ Tuubaa, di ko jaar ci suñ borom, di ko jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xalam Sëñ Tuubaa, di xalam Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Lañ waxoon dëgg la, day xëy may la loo xam ne jaamu Yàlla 1000 at mënu koo maye. Waj'alhu dalba maskani taalumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Fikru jooju ngay dégg mooy méditation. Man ci laa nekkoon.
Waaw.
Li tax tey jii ma joti si fii ba siyaare barab bii, jaar ci soxna si mu wax ma lii, muy ndigal ma di ko def. Soxna say bata sant ma ndigal lii, ma ñëw di ko def. Muy loo xam ne am na ñoo xam ne buñ gisee vidéo bi, da ngay dégg ñuy bitte yaa ngi nii.
Waaw.
Gëj nañ maa gis, gëj nañ maa dégg.
Dëgg la.
Loolu nag am na lu muy wundu te ñoom danañ ko xam.
Dëgg la.
Damaa toog di teewlu sama borom, di ko jaar ci Sëñ Tuubaa muy sama bunt ci moom, di ko jaaree ci Maam Cheikh Ibrahima Fall muy suñu bunt ci Sëñ Tuubaa, di teewlu di xalam ba mu yàgg, may wax ne waxtu wi tembe mënta ñàkk ne am na ñu yor kaddu seen borom, ñoo xam ne li ñuy wax seen borom fi ñu ko waxee fi lay amee, ndax naka jekk mi ngi fi woon te warta réer. Ndax sëriñ bi moo bindoon wax ne mbiram dafay des ba faw. Te loolu daan nañ ko gis ci ñi jamonoon teewoon ak ñi fi jotoon a bàyyi ci ay jamono. Mu mel ni kon bind wax ne abqaani Allah bil muxtaari muxjizatan kama bihi li sama fawqal buraaxi sara. Sun borom moo fi bàyyi ay mbiram mu sax di topp àdduna di wéy, keem ni mu jëlee rasulullahi teg ko ca kaw alburaax, mu yéeg wuy ji boromam ci invitation bu mag boobu nit ñi waxtaanee. Mu mel ni ci fikru ak teewlu rek dégg nga ci nekk de tukki boobu mu tukki woon dem ci sun borom, bi muy ñibbisi, sëriñ ci bi gën a rëy bi ñu indaaleel ci tukki boobu mu demoon doon déyaaleeg boromam mooy julli juróom. Mu mel ni méditation maye na ne kon feeg yéen a ngi dégg ñuy nodd ci jumaa yi ak jàkka yi, man Sëñ Tuubaa sama lépp day jëm kaw waaye dootu taxaw. Bayit boobu man gëm naa ne foofu la teeree. May wax ne kon mën naa am Sëriñ Njaga Jóob, maa ngi ñaan ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ko doon liggéeyloo fa mu nekk ci barsax Muhammadiya, Yàlla ko su borom dotti ay ngëneel ak i tawféex. Da daan toog di yor micro di wax, ba tey mu dugg ci biir bàmmeel di wëlbatiku di wax ak jaam ñi. Man seere laa ci.
Cey Baye Ndiaga Diop.
Baye Ndiaga Diop.
Lan lañ ko mën a seedeel?
La ci des yëfi biir la, kenn du ko nettali. Loolu dafa jéggi dayoo. Mu nekkoon fii di bàyyi diw, di nijaayi diw, di xaritu diw, ndekete moom mañ nekkaloon dañ ñu ko nëbboon ba mu dem. Man nag biñ ko nëbbee lañ ma ko tàmbalee wax. Ma toog di wax ne sun borom daal mënta ñàkk ay gaa yoo xam ne ñi ngi ak seeni kaddu yoo xam ne fu ñu wax ak Yàlla mu sotti ci saa si. Moom moomu ca nam tëddee te jarta leeral. Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara, barabam ba ca Thiès.
Waaw.
Sun borom tàllal na fa noppam, ku fa wax ak moom mu dégg la.
Cey.
Loolu te Mosuma ñëw.
Lan la ko wax? Mosoo fi ñëw.
Mosuma ñëw fii. Te ab muritub Sëñ Tuubaa la. Ñi ma xam ñëpp tey seen vidéo yi xam nañ ne man Sëñ Tuubaa rek lan ma xamee. Man xamee wuñ ma dara lu moom. Mosuma jaar fi. Benn yoon laa fi mos a jaar ak oto, ñaanal ko fukki glace ak benn. Ndax xam ne jàmbare Sëñ Tuubaa la. Waaye waxi Sëñ Njaga Jóob ma ca barsàq moom indi fii tey. Bi ma egsee nag, li mu xew moom su ma ko doon bëgg a nettali day mujj jéggi dayoo, ndax waxtaan sax du yegg. Waaye li wóor te leer, nañuy wéet di teewlu Sëñ Tuubaa, di ko jaar ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax kenn ku nekk li la boole ci yëf yi boo ko téyee gën di sax. Ñun Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu boole ci Bàmba ci, moo ñu tax ñu dimbali ko ci Sëñ Tuubaa. Dañuy teewlu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, ndax bunt bi dëgg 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 fi mu nekk du soppi ko, te soo fa egsee buñ ko tijjee nga xam ne jaar nga ci, te boo ca jaaree naka jekk lu mel nii lay jur. Tey li xew ci barab bi, ña fa nekkoon rek ñoo ko mën a xam.
Waaw, loo yëg bi nga jógee sow xëy fajar ñëw fii, ak ñaata xasida nga toog jàngal ko borom barab bi?
Waaw, moom damaa waaj waajtaayu murit rek ni ko sëñ bi santaane. Mbir mu nekk rek ma nga ci waajtaay wa. Waajtaayu Bu gën a fees sama xol rek ca fajar, dal ne suñu borom nu ab jaam mën a mel yaa ko def ci moom. Tàmbalee ko ci Muhammadu Rasulullahi mi nga jox dara jaam jëpp te ñëwagul àdduna. Kon yaay borom xudratu, yaay borom iraadatu. Kon nag maa ngi lay ñaan ci barkeem boobu di wala ngaan jaar ci Seexul Xadim. Maa ngi jaar ci buntam bii di maam Cheikh Ibrahima Fall Mouridine, di dem ca barabu sëñ Abdoulaye Yakhine Aïdara ngir dem siyaare ji ko, ndax lii ma sëñ Njaga Jóob leeral te ma nga ca barsàq. Kon lépp yow a jóg wàccaay noonu laa waajee rek, jóg gàddu lu ma gàddu samay xasida rek daal def sama saak indi.
Macha Allah, macha Allah.
Bi may see nag yaa ma gàttandu, wan ma ni ñuy wëree, ni ñuy ñaanee. Ba nga demee nag luy xew ca la door a tàmbali.
Lan moo fa xew?
Damaa jóor samay xasida yëpp li ma indaale. La ca gën a yéeme nag mooy ba ma jóoree xasida yi, jàng li may jàng ba noppi, wër barabab bi di ko wër, di ko jàngal jawar toog, di ko jàngal ca kaw, di ko jàngal ca kaw ba eggal. Xat mu li may xatmu ne ko suñu borom jëmm ji Yàlla nga ma ko teewalal tem nangu si ñaanam gii ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Daal di tëf di jóg ne ñokket wër, dajeeg ki yor caabi buntu barab bi, mu dajeeg man.
Baye Saliou Babou.
Baye Saliou Babou nuyu ma ne ma jàkk, téye sama loxo. Noo tudd? Mënuma wax ak moom ndax boobu maa ngi ci àll. Mu ne ma da ngay taxaw ndax dañ laa war a tijjil barab bi. Fekk bi ma doon durus jukki yi ma indaale, damaa fàtte indaale Mafatihul Bichri. Waaye bi ma jàngee ba jeexal, gis ne Mafatihul Bichri ñëwul, ma ne ay waa ji yéene woon naa jàngal ko Mafatihul Bichri. Bi ma dikkee mu tijji barab bi bañ dugg, mu di ma ñaanal ne ma xaw ma kan, waaye yow de wuyu nañ la, ndax kii moo ma yar, maa ngi moo ma nekkoon.
Waaw.
Ci loxoom laa xamee lu ma xamee, tey ma nekkal ko fii. Jëmm ji toog ci wet gi daal ne man de xaw ma kat nga, waaye man de fii ma toog bi ma noppi sama Mafatihul Bichri bi ngañ lay tijjil barab bi. Ma ne leen ñaan leen ndax jamono bi barab bi day xaw a jaxasoo ci kanam tuuti. Kon waajtaay wi ak wéet ak di teewlu sa borom bokk na ci yoon wi gën a gaaw. Radiyallahu taala anhu, dégg naa sëñ Samba, yàlla na ko Yàlla dolli leer, daan ko wax. Kon di leen teewlu, bunt bi gën a gaaw nag mooy Lamp Baabul Muridiin Cheikh Ibrahima Fall. Nañ ci bàyyi xel. Kilifa ku jëm ci moom da ngay jaar ci yoon wam la xalal. Waaye Baabul Muridiin ji baat bu rëy ngi noonu te murid di ko wax di ko romb. Kon nag ndigal lii mu soxna ji jox.
Waaw, soxna
dañ koy ñaanal sëñ Bass Aïdara, Yàlla na fi doole yàgg te wér.
Macha Allah.
Ba ma yeggee di ko nit dafa nekk ak àll. Ndax bu taxutoon nag lii mu ma digal, man du ma taxaw ci écran. Ñi ma xam-xam ne dama koy daw. Waaye ndigal li mu ma digal ne ma demal teew te leeral ko àdduna dégg ko, ngir bëgg a laayante biir ak sama mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi. Moo tax ma jël micro bi leeral lu mel nii. Te xam ne ba tey jii suñ borom yi denc gaayam ci barab ñu tëdd ci biir suuf te nekk ci jaww ji, tëdd ci barab boo xam ne nii ku fa dikk yërmande Yàlla wàcc, ndax yërmande rek la Yàlla seq ak ñun. Li ci des lu ñu ci daal rek ñoo ko teg suñu bopp.
Macha Allah.
Lii daal moo doon
Fi may kiyee rek mooy loo yëg si soxna Saybata Aidara bi nga toogee si wetam mu njëkk, bis bu njëkk ak moom, loo yëg si moom?
Waaw, loolu dafa yomb. Nit ki ñaare xelam dana koy faral di yóbbu ci muy xalaatee noo xam ne daf koy tëj. Waaye xalaat bu jege te yomb, nit dana ko xalaatee rek ubbi ko. Waaye bu nee bërët, bu la Yàlla dimbalee te leeral sa xel ak sa xol, bu la ubbee lu gàtt rek nga xamee ci lu dul jeex.
Dëgg la.
Tey dama lay misaal, tey boo jëloon xarum pal, xarum géttu pël, xarum coggal yii, jël xarum laadum, jël xarum tulaabeer, jël azawaat, jël bali bali, lépp ay xeeti xar la. Nga boole leen ñoom ñooñu, dugal leen ci benn gétt, def fa menn ñax, def fa menn ngooñ, def fa menn ndox, def fa menn ràkkal, nga bàyyi leen fa ren ba déwén. Boo dikkaatee, lu àdduna yàgg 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 yàgg, bali bali ba du doon xarum pël-pël, tulaabeer ma du doon xarum pël-pël. Loolu suñ borom moom la soob mu defee ko.
Te ñooy bokk li ñuy lekk.
Ñooy bokk lu ñuy lekk, di bokk lu ñuy naan. Kon gis nit mu am doom, dëkk ci dëkk, doon jigéen mbaa mu doon góor, am waa kër, di julli ak a woor, terewut la suñ borom def fawqa baatin darajaati. Mag ñi ne del xool sa cati baaraam yi, Yàlla mooy jël fadlullahi di seen ngëneelu boppam, mooy fadlu xususiya ji ñuy wax ak fadlu taxsisiya, mooy jël ci tawfiixi boppam ak sañ-sañu boppam, Def ci aw xeet ne leen lii maa leen def nangam. Ni mu defee Rasulullahi mu gën ñëpp te ñëwagul liggéey dara ci kaw suuf. Te ku fi mos a jaar da nga liggéey ba tas. Kay ñëwagul ci àdduna mooy la def naa la ngay gën ji mbindeef. Yooyu njëriñu day wéy. Bi ma yàqaarloog soxna Saybata rek, fi saasi damaa yëg ni dëgg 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 dëgg, suñu borom lam ñu waxoon ma nga ci ba tey. Cheikh Abdoulaye Yakhine ma nga nee ñu siyaare. Waaye mi ngi nii, ndax lu daggee ci barab rek moom lay niru. Ma egsee rek, ba ma yegsee nuyu ko rek fi saasi, sama waajtaay wi dafa ne ma kii laa waroon jox. Kon mel na ni duñ def lu jëmm yooyu toog di leen siyaare. Jarul sax tàllal ñuy ñaan. Xëyal rek xool leen.
Waaw, ndeysaan, jàkk.
Ndax mos naa dégg kilifa gu baax bu tedd. Mu wax ma wax ju yéeme, nee na lan ngeen jàppee saabatu rasul? Ne ko xanaa mooy ñi ñuy baaxoo di lim. Ca gën ci siiw si naaw Bikrin, si naaw Omar, si naaw Ousmane, lima lima lim ma yëg, mu ne ah déedéet. Ma ne ko ah, mu ne ma déedéet. Xanaa xamoo ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu génnaan daan dem, ku bëtam yi tege ci jëmmam ji rek def doon nga saaba ci saasi. Leeri saaba dugg na la.
Leeri saaba dugg na la.
Nee na xanaa xamoo ne loolu la Sëñ Tuubaa doon ci moom. Ba fu mu mosaan a jaar, ku ne ko teg bët, yow doonte yéefar nga sax, boo ko tegee bët say saw xeet mucc nañ ci àdduna. Gannaaw nag koo teg bët doon saaba, koo teg bët leer dugg ko ba mucc sawara ak waa këram, rawatina koo xamee daal liggéey ba am teraangay boromam. Teraangay Yàlla nag du caaxaan. Ba am teraangay boromam ak ngërëmu boromam, tëdd fii nga ñëw di ko siyaare, ñu ne leer gi ci moom la daggee, mi ngi nii toog. Moo tax bi ma ko nuyoo damaa xam ne kii leeru Cheikh Abdoulaye Yakhine la. Loolu dama ko yëg sama biir yaram. Moo tax bi mu ma digalee, lu ma bañ a defal kenn, ma fa sa samxan wa taxatan, bi ma ko digalee rek dama leen nañ dem.
Nañ dem, waaw.
Lu ma ci mën a fekk waaye dinaa dem ci caméra bi.
Waaw, wallaay ndeysaan, macha Allah, ba pare jox la guro guro ngi ndeysaan, doo yëg si
Waaw, seen tawfeex la moom. Xam naa ne tey jii daal, Yàlla na aajoy jàmm yëpp faju.
Allahumma amiin.
Ndax irham jamiihan wara bu ko waxee, jéggal na ña ko doon sonal.
Dëgg la.
Waaye nag yërmande, yërëm jim yërëm jaam ñëpp nag, tax na suñu borom ne ko ku am ndimbal nga am ndimbal, ku amul ndimbal say waa kër am ndimbal.
Macha Allah.
Kon loolu rek la.
Waaw.
Yàlla boole dimbali ko.
Jërëjëf sëñ bi tey.
Te ñaan ñëpp ñu siyaare si barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Nit de dañoo borom xam-xam yi wax nañ ne ku xam lu baax, denc ko, wax ko sa mbokkum jullit, su barsàqee dana bokk li ñuy nangoo ci yow di ko fay. Waaye li wóor te leer leer mooy nit di boo tëddee guddi di yàlleeg sa borom, ku jógee barsàq ñëw ne la nangam ak nangam ci kaw suuf, nga dem fekk fa lu raw lam la wax, soo gestoo war nga ko yëgal sa mbokki jullit, sa mbokki taalibe yi. Nañuy ñëw ci barab bi di diyaaleeg seen borom, ndax pakk yi warmaal te barkeel ko moo waral fonki lislaam yi. Juróom la, waaye ngir Yàlla, waaye nag ci sañ-sañam. Benn bi am na, amul foo mën a jaar ba am ca dara te demoo ca barab ba mu wax. Kon suuf bari na waaye wuti na. Balaa kenn aj Màkka da ngaa dem Màkka.
Wallaay ndeysaan.
Te moo ne ci ponk yi la bokk, waaye da ko caa seppi ngir wane sañ-sañam.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñëpp du benn.
Wallaay ndeysaan.
Fawqa baatin darajaat ci loxo yaa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Kon seppi na wax jul aj Màkka, ne la Màkka rek nga ko mën a defee. Te moo ne suuf la ni suuf yi asamaan si ñuy tiim moo koy tiim. Waaye Yàllaa ciy wane boppam.
Macha Allah.
Barab bii doon nga koy mën a atte ci loolu.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, jërëjëf sëñ bi tey di kontaan si kàddu yi nga seede jëmale ko si barab bi, ndax Baye Ndiaga Diop moom nee na sam Cheikh Fall Baye Góor moo ko yar di waajuram. Nee na ànd naa ak moom fii, buy daw oto bi nànk lay daw. Ni ko barab bu dul delloo ñaan fii si Thiès mooy barabu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Loolu ñëpp xam nañ ko. Te tawat, maanaam nga tawat wala am ay yite wala ay soxla yooyu, boo wëree barab bi rek ñaan si sa soxla, barke Cheikh Fall day faju. Ndax man loolu xam naa si dara, wallahi azim, barke Cheikh Fall. Kon nag waa Yakhine TV ñu defoon benn extrait rek waxtaan si ndigalu soxna Say Bata, ndax bëgg ñëpp jëriñu si, moo tax mu indi nga ñëw si studio Yakhine TV. Kon nag studio Yakhine TV mi ngi fii en face xabru Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine, di wax ngeen di abonné tey ñëw di siyaar si, ndax mag ñi mel nii boo leen amee, maanaam da nga leen war a ñëw di leen nemmeeku, di leen siyaar, ndax àdduna bi boo xoolee dafa jaxasoo. Kon nag màggal gi le 21 septembre tombeek dimanche ni tey, incha Allah, mooy dimanche bii di ñëw, guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, samedi bi lay doon le 20, si ndigalu soxna Say Bata, ñu ànd kook maam Yakhine Fall. Maam Sali Fall mu rakku Cheikh Ibrahima moo ko jur. Maam Sali Fall, maam doomam bi naan seen Adama Fall moo jur si Ablaye Yakhine Fall. Kon nag di ñaan si barke Cheikh Fall na ñëpp ñëw. Nee na ku fi ñëw sa aajo faju. Jërë ngeen jëf. La chaîne de la certitude mooy Yakhine TV, da leen abonné te liggéey bi gën a yaatu. Macha Allah, sëñ bi tey kontaan nañu, jërëjëf, macha Allah.